Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
وانظروا في نعم الدنيا إلى من هو دونكم لتشكروا نعم الله، ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فيما رزقه الله من دنيا وأعطاه، فإنه يوقعكم في الحسد والبغضاء وعداوة المسلم وأذاه. وحقيقة الحسد إنما هي نسبة الظلم إلى الملك الحق والاعتراض عليه فيما قضاه. الحسود لا يسود ولو بلغ العز والنهاية الجاه. فليستغل كل منكم عما لا يعنيه بما عناه. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ ماء النار، والصلاة نور المؤمن، وصيام جنة من النار. اللهم اجعلنا من المؤمنين المسلمين المحسنين. الحمد لله على نعمة الإسلام، وهي أعظم نعم المنهم بالتفضل والحاكم بالعدل والموصوف بالكرم. والصلاة والسلام على من أنقذنا من الجهل والبدع، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، لا يبغي بعضكم على بعض، فإن الله قاسم البغاة. ولا تجعلوا الدنيا أكبر همكم، فقد خاب وخسر من عبد الدنيا. واجعلوا الآخرة أهم مطلوبكم، واعلموا أن طالب الدنيا محروم من الآخرة، مع أنه لا يبلغ من الدنيا ما يتمناه، وأن طالب الآخرة مجازى بما عمله في الدنيا وأوفاه. روى ابن عساكر عن رجل من الصحابة قال: اجتنبوا سبع الموبقات: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، وتولى يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. أيها الناس، لقد شاع في وقتنا الراهن الهجرات خير الشرعية، وتولد خلالها خسائر فاضحة في أرواح الشباب الذين هم أمل المستقبل. لذا فتجب على الحكومة وأرباب الأموال والشيوخ على حد السواء الاقتداء بالنهج شيخ محمد المرتضى وخليفته الوفي سرين مامور في التربية والتثقيف وتوظيف أبناء البلاد، فجزاهم الله خير الجزاء. فشبابنا أيها الإخوة في حاجة ماسة إلى هذه العناصر الثلاثة. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi rek ci làmmiñu arab, dañ koy jéem a tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo. Ginnaaw bi ñu santee borom bi nga xam ni moo yooyoo sant faw, tey doon ku ñu war a jaamu di ko jublu toujours ak faw, mooy ki nga xam ni mooy joyal xéewalam ñeel ku ko topp, muy may goo xam ni day dollee ko fu mu toll. Di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom moom rek, amul kenn kuñ koy bokkaaleel. Di seede ni Seydina Muhammad jaamub Yàlla la te ab yonantam la. Yéen nit ñi, yéen jaamu Yàlla yi, nañ wéeru ci Yàlla. Dara amul ci àdduna lu dul lu Yàlla dogal te wéyal ko. Waaye nañu sàkku, nañu wut ngërëmal Yàlla. Nit warul sàkku dara ci àdduna lu dul ngërëmal Yàlla. Waaye mbokk yi, nañu xool ci àdduna nag ci ki nga xam ne moo ñu féete suuf ci wàllu wërsëg. Li ñu Yàlla wërsëgal, nañuy xool ñi nga xam ne ñun ñoo leen ëppale ngir ñu mën a sant Yàlla, waaye bañ a xool ñi nga xam ne ñoo ñu féete kaw. Suñ leen xoolee ci li leen Yàlla wërsëgal de, dañuy jàpp ñu amuñu dara. Su ko defee boobaa iñaan mën naa dugg, mbañeel mën naa dugg, noonu ab jullit mën naa dugg ba lor ko sax di ñëw. Waaye ndëgg dëgg iñaan day, mbokk yi, nañu xam ni ku ko def day mel ni da ngaa askanale Yàlla daa tooñ. Day mel ni da nga ne Yàlla ni mu séddale waru woon a jox diw nangam, waru woon a jox diw nangam. Kon yow tooñoo ki ngay ñaan de, mais Yàlla nga tooñ. Day mel ni da nga koo tuumaal. Waaye itam day mel ne da ngay dogal wala ngay gaaral li mu dogal ni waru woon a def nangam, nangam la waroon a def. Nañu xam ni moo tax nag mbokk yi, ki iñaan moom du jiitu mukk. Lu mu am am tedd nga, lu mu am am daraja, du jiitu mukk. Kon na mbokk yi, ku nekk na yittewoo li sa yoon ne, bàyyi li sa yoon newul. Yonent bi salaasam dafa ni al iñaan day lekk ay tuyaaba comme ni sawara di lekke mat. Waaye nee na booy dee saraxe di dimbalee day fay merum suñu boroom, day fay ay ñaawteef ni ndox di faye sawara.
Waaye julli day nañ xam ne leerub jullit la, mooy lumière am àdduna, mooy lumière am alaxira, waaye woor day mooy doon baaraasam digganteem ak sawara. Kon mbokk yi, nañu kenn bañ a bañ moroomam. Nañu xam ni kat Yàlla kat dana xuloo bu ëllëgee, dana wàqanteeg ñi nga xam ne dañ doon bañ seeni moroom. Waaye bu leen def àdduna muy seen dëgg-dëgg yitte, nga xam ne sa lépp àdduna la. Ndax jamono ji ku gis xew-xew yi am, xale yi jël seen bopp di ko sànni ci ndox meeg leneen ak leneen yu ci baree bari, booy xool yittey àdduna rek, day mel ni daal nit bu amul àdduna amul dara. Day mel ni nit bu amul koom-koom ci àdduna amul dara. Te Yàlla binduñu woon ngir ñu am koom-koom ci àdduna kese, loolu taxul objectif bi. Koom-koomu àdduna lan la? Mooy yoon la, wasila la, waaye du gaaya. Mooy yoon la pour mën a jaamu Yàlla. Koom-koomu àdduna bi Yàlla daf la koy jox ngir nga mën a am yére yoo sol, mën a am foo dëkk, mën a am loo sutur la woo ba mën a jaamu Yàlla. Waaye kon koom-koomu àdduna du objectif bi, nekkul ni moom rek la ñu war a wuti, waaye dañoo war a wuti Yàlla. Lañ moyen nag la war a nekk pour ñu wuti Yàlla. Waaye bu demee nag bay faat sa bakkan, kon nañ jàpp ni kon warees naa xool nag nañ koy wutee. Waaye kon perte na moos ki nga xam ne day jaamu àdduna, te jaamu àdduna mooy jël sa yitte yépp def ko ci àdduna. Lu bu dee boo dee ñàkk Yàlla amal àdduna, boo dee ñàkk nit ñi amul àdduna, boo dee ñàkk sax sa bakkan amal àdduna. Kon loolu day mel ni yaa ngi jaamu àdduna. Nañu def àllaaxira, mbokk yi, muy suñu yitte, doon suñu càkkuteef. Nañ xam ni kiy sàkku àdduna day dana ñàkk ci àllaaxira la mu war a am. Te it àdduna googu muy sàkku di ci góorgóorlu, du ca am lu dul lu Yàlla dogal ci moom, lu dul lu neex suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye nañ xam ni kiy sàkku àllaaxira de, bu ëllëgee Yàlla dina ko fay lam defoon, dina ko fay ci àdduna, dina ko fay ci àllaaxira, te dana matal fay ga. Ñu soloo ci Ibn Asakir mu ni benn waaye ci saxaaba yi dafa jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: moytu leen juróom-ñaar yii di dugale sawara. Juróom-ñaar yi, mbokk yi, day dugale sawara. Ba ca njëkk mooy bokkaale Yàlla, jël place Yàlla di ko jox keneen, jël jëf Yàlla di ko moomale keneen, bokkaale Yàlla la, mbokk yi, day dugale sawara. Ba ca tegu mooy shi'r, mooy njibar, te bari na lool léegi, bari na lool léegi, bari na lool. Xam naa dinañ ci indi xutba boo xam ni dana ko gën a yaatal, waaye bari na lool njibar, te it day dugale sawara. Ba ca des mooy rey bakkan te yaa ko tey, day dugale sawara. Te it lekk riba day dugale sawara, lekk riba day dugale sawara. Ba ca des mooy ekk alali jirim, ndono yi, moo xam da ngaa bokk ak say rakk wala leneen, nga séddoo ni maay jënd te fayoo, wala maay teggi diw te teggi woo ko, lekk nga alali jirim, day dugale sawara, mbokk yi. Waaye tam daw responsabilité bi l'islam, mbokk yi, day dugale sawara. Ñu ak ba ca des mooy juróom-ñaareel, mooy tuumaal soxna soo xam ne da nga koo gis rek mu defuk càggan wala dara, nga tuumaal ko ni dafay mooy Yàlla te fekk ni dara wóoru la ca, loolu tam day dugale sawara. Yéen mbokk yi, na ngeen xam ni siiw na moos ci sunu jamono jii ay émigration yoo xam ni jaarul ci aw yoon. Xale yi di dem di dugg ci bato yi, dugg ci gaal yi, ni dañuy dem Espagne, ñu baree bari di ci faatu. La cay juddoo mooy ñi ngi ciy ñàkk ruu yi xale yu baree bari. Xale yooyu nga xam ne ñoom ñooy avenir u ëllëg, ñooy avenir réew mi, ay téeméeri téeméer ñi ngi ciy faatu. Mbokk yi nag, ñu gis ne loolu bu amee, nañ xam ne de état am na ci responsabilité, waaye borom alal yi am nañ ci responsabilité, waaye itam sëriñ si am nañ ci responsabilité. Ñett ñoo ñëpp, ku ci nekk am nga ci responsabilité, ni ko ci waajur yi itam amee, muy waajur yi xale yi. Waaye nag ñu di leen delloo rek ci benn jàngat boo xam ne dañ ko war a jàngat, ndax sunu mag ñu baax ñi, sunu kilifa yu baax yi, seen dund lépp leçon la. Kon buñ ko jàngul rek perte nañu, buñ ko jàngul rek li ñu war a ñu jariñoo ci ñoom day des. Waaye kon nañu jàngat tey yoon wi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada, góor Yàlla moomu, jaaroon ak xalifaam bu tedd bu matal bii muy Serigne Mame Mor Mourtada. Ci lan? Ci yar nit ñi, waaye jàngal leen, waaye utal leen métier. Gis nga, boo yaree nit te jàngal ko, utaloo ko métier, njàng ma mën naa réer, yar ba mën naa réer, ndax bu ñàkk ñëwee, ndax yonent bi moo ni ñàkk tuuti mu nekk ak kéefara. Kon bu ñàkk ñëwee mën naa muur yar ba, mën naa muur diine ja ndax ñàkk ga. Waaye nit ki tam boo ko jàngalee ba mu ne ar te utaloo ko métier, maanaam bu ñàkk ñëwee mën naa muur njàngale ma, mën na kaa muur ba mu dugg ci loo xam ne moom sax neexu ko, waaye ñàkk ko ca dugal. Waaye mbokk mi, nit ki boo ko jàngalee, boo ko yaree ba mu ne ner, jàngal ko ba mu ne ar, wutal ko fu muy xëy, dana ñoŋal xëy ma, te dana barkeel xëy ma, tey dutu soxlaal kenn dara, addunaam dana jàkk. Cheikh Mouhamadou Mourtada noonu la doon doxee, mooy jàngal nit ki, yar ko ci daara yi, bu génnee mu wut ay liggéeyukaay yoo xam ni ka génn dina dem di ca xëy, di mën a yor ak njabootam, mën a suturaal boppam ba du tàllal kenn loxo. Kon loolu war nañ ko cee roy bu baax a baax a baax. Xalifaam bu tedd bi itam di sëñ Mamour roy ko ca loola, ba tey mu def ay centre universitaire yoo xam ni tey nit day génn ci daara ji, doo doon ab arabisant, waaye mu mën a nekkub ingénieur tey bu ëllëgee, mën a nekk koo xam ne mooy jiite entreprise ba, naan def leen ñu def ci liggéey ba, bu paree ñëw leen ma jiite leen ci jàkka ji, jiite leen ci jàkka ji. Ku am masala doo génn entreprise bi, moom moo la koy firil. Kon loolu tey moom la Cheikh Mamor yokk ci liggéey boobu. Kon ñu gis ne nag kon xokuma bi, état bi war naa fexe ba ni muy jàngale ndaw ñi, mu wutal leen am xëy.
Mu wutal leen am xëy, yaatal ay yoon, moo xam day def am ay mbay, moo xam day yóbbu ndox yi ci àll bi def ko ay mbay, yoon ya muy def moo ko xam ba wutal xale yi am xëy. Waaye boo leen jàngalee te wutaloo leen am xëy, njàng ma dana réer te danañ alal seen bopp. Waaye itam borom alal yi, bu ñu jël seen alal rek def ko ci banque bi, di ko compter di xool rek di ree, di ko compter di xool di ree rek, bisa ngi ñëw ñu faatu ba ko fi, te ndax yaroon nañ seen njaboot sax ba ñu mën koo gérer? Kon nañ xam ne alal jooju bu la ko Yàlla joxee, jël ko nga investir ko, jël doomi réew mi ñu di ci liggéey, nga yaatal ko. Su ko defee képp ku ca liggéey di ca jële dépense, na la leer ni Yàlla dana la ci bindal tuyaaba, te du bokk ak la sa alal di yokku. Waaye tam ñu gis ni sëriñ si ku ci nekk am na taalibe yoo xam ne dañ laa topp yori milliard wala ñu yor ay millions yu bari, am taalibe yu la topp yoomul dara. Booleel taalibe yi, defal leen ay projet, jël ñi nga xam ne ñoo am ñuy jariñ ñi amul, dugalante mën a am, jariñante mën a am. Su ko defee ñàkk dana fi bàyyi ko, su ko defee ndaw ñi danañ am lu ñu jàpp. Bu ko defee lu baree bari ci yii ñuy def, muy dem di bitim réew ak def lu ne, di jaay seen ngor, di jaay seen diine, di jaay seen bakkan ci àll bi, loolu yépp mën naa dañ. Allahuma ij'alna min alladina yuqallidunahum wa yusharikunahum fi al-amali an-nabil. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan, wa hab lana ar-rushda wat-tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلايا الدهر يا الله، والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.